Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakkiyi almadaniyi alqurayshiyi altihamiyi alzamzami al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacar Fall. Ñu di ci ànd ak Xidma TV, ñu ci def liggéey bu am solo. Yal na Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm ba lu ñu mën ren Yàlla nañ mën déwén lu ko téeméer ci doole ak ci pas-pas ak ci moyen ak ci lépp lu ñuy soxlawoo ci jumtuwaayu liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu koor gu ñu nangu. Tey di fukkeelu fan wala juróom-ñetteelu fan ci weer wi. Xam naa mel na ni maa ngi koy avancé di jox faveur jaañeen yi ak jangeen yi ak ñangeen yi. Xëy na koor gee metti rek, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla mottali ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee, biñ fi mujjee jóge bu yàggul wala démb, ñu ngi toll woon ci di wax ni Seydina Xuseynu bi mu génnee ba war a dem nag ardu Karbala, malaaka yu bari dikkal nañ ko ci melo woo xam ne dafa mel ni ay soldat lañ yu nam ma xeex. Dal di koy nuyu, waxante ak wax moom, waxante woon ak moom, ni ko sa maam sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dimbali woon na ko ci ay mbir yu baree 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 bare, assisté ko ci ay place yu baree bare. Assistance boobu ñu mën cee fàttali ko rek Badr, keroog Badr mooy laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla. Yàlla subhanahu wa taala di wax yonent bi ni ñoo leen dimbali ca Badar, te jamono booba yéen a ngi nekkoon nombre bu minime, nombre bu tuuti, wa antum adilla. Niñ ko xamee ci Badr, suñ borom subhanahu wa taala def renfortu malaaka indi leen ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàccuwaay bu metti boobu nga xam ne buñ ko perdroon keroog l'islam la ñuy perdre. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala dimbali ko ndimbal moo xamee ni si nii ba léegi làmmiñ yi ñu ngi ci di ko tudd. Waaw, mu nekkoon xare bu metti, suñ borom subhanahu wa taala dimbali ci yonent bi ndimbal lu mag, ndax ñaanam ngam ko ñaan allahumma in tuhlik hadihi al usabata al yawm fala tu'bad abadan. Dem ba yegg ci njàqare foo xam ne wala sax duñ ko tuddee njàqare, toll ci dogu ba ñaan suñu borom ne ko yow suñu borom, mbooloo mii de as mbooloo si mën nañu wax as mbooloo lañ woon ndax bari wuñu woon ci nombre, ni ko buñ leen éliminer deefatu la jaamu ci kaw suuf. Ndax maana li nga xam ni mooy moteur de déclenche bi, li nga xamee ni moo war a tax jamono bu nekk ñuy dégg l'islam, kalimatullahi al ulya di jóg, mën nañu wax ni mi ngi résumé wu ci mbooloo mi, ci seen ngañaay, ci seen victoire. Bu ko defee l'islam mën a jóg ba faw. Suñu borom daal di koy dimbali ndimbal goo xamee ni si nii ndimbal gu amul moroom la, ndimbal du ko féete kaw. Waaw, dimbali ko mu am ndam lu rëy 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 ci kaw ay noonam. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci Jazbul Xulub wax ni bihi ganina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan, bihi lana taaba zaman maa xabulil xidami. Maanaa ci xare boobu nga xam ne xare woon nañ ko muy gazwatu Badrin, ci la ñu amee màng, ci la ñu amee autosuffisance.
Ci xare nga xam ne doyatuñ dara xare, ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare boobu rek ci la bataille en physique jeexoon, nga xam ne képp ku mu war a atteindre physiquement, atteindre na la. Mu des nag bataille morale bi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko saxaabatul kiram keroog bi mu jugee ci xare ba, ni leen xeex bi nga xamee ni si nii nit taxaw di dóoranteeg moroomam jaasi, xeex boobu moom jeex na. Donte nag ginnaaw bi ay xare yu bari amaat na fi, waaye day mel ni waaw kay, maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne jóge nañ xaswatu badrin al kubra ak mettiwaay boobu mu metti ak noonu ko sëriñ bi rapporté, jàngale ko ci Jazbul Xulub, ànd koog gaa ñi nga xamee ni si ni fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa taxaw ngir yëkkati diine, ànd nañ koog ñoom. Siddiquhul mukabbaru dul haybati al muwaqaru anisuhul musabbaru fi lgaari baada al alami wa fihimu man nakaxa bintay raisi sulaha nuurayni xiina aflaxa bi xatti kulli mathami wa fihim lyaali lwathan Abul xusayni walxasan baabul ulumi walxatan Abu shiraaf al anjumi. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënaloon lépp. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi xaqan fi tawrati wal injili wal quran. Kon ñooñu mooy saxaabatul kiram nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen seen lépp, ba taxawaay bu mu mas a taxaw ñu ànd kook moom ak baqiyatu saxaaba. Waaw, ñoom ñëpp rek kenn manqué wul. Kon bi ñu jógee ci xare boobu la wax ne xare bu ndaw bi jeex na, li des rek mooy xare bu mag bi, te mooy jihaadu nafs. Fexe ba noon yii nga xam ne ñoo la encercler, muy bakkan, bànneex, seytaane ak dunya, te Mam Moussa Ka waxoon ni ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya, ñu jëm cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, jàngale na ko ci jataay yu baree baree bari, ci téere yu baree baree bari. Boo demee ci Maxaaliqu Niraan jàngale na ko fa ba wax ni seen solution sax nag, pharmacie bi ñu mën a dugg pour saafara loolu mooy fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Maanaam bakkan bi ñaw ka loolu mu am rafet rafet boobu nga xamee ni si seytaane moo koy def ci xolam ngir mu taxawee lu neexul suñu borom subhanahu wa taala, da nga koy damm de, ñaw ka la boo xam da nga koy damm. Waaw, ndax lil kulli minha sijnun yaalamu. Waaw, koo ci gis rek am na kaso boo xam ne boo ko fa dugalee mu daal di ni nemm de, wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu. Moo tax kon bakkan, bànneex, seytaane ak àdduna dafa mën a not nit ki, dafa mën a sonal nit ki. Waaw, te aada aduwika alladi huwa alladi bayna janbayka, maanaam ci sa ñaari wàll noon bi gën a màgg mooy noon bi nekk sa diggante ñaari wàll, muy sa bakkan rek. Waaw, muy sa bakkan. Mën nga dem di xeex ak nit jàpp ni mooy sa noon, d'accord, mën na nekk noon bu étrange, waaye noon bi nga xamee ni si moom sa voisin te yaa ngi dëkk ak moom, boobu moo gën a naqaree lijjanti. Boobu moom pour nga lijjanti ko, il faut tamit nga conscient d'abord que ni am nga noon bi ci sa bopp. Léegi nag manque de conscience mooy tax nga bàyyi fi kii dem di xeexe ak keneen. Waaw, loolu te dafa mat a bàyyi xel. Ñu baree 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 bari xam nañ ni am nañ ko, mais dañ koy fàtte, duñu am conscience boobu. Dañuy dem sax ba jàppe ko xarit. Waaw, dañ koy jàppe benn ami, benn xarit bu loyal, ba far nag sax di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, muy bakkan. Te du la digal mukk lu baax. Moom nag dina fexe ba bu lay digal, la mu la digal dana neex, waaye du baax. Moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam ni jihaadu nafs moo fi des ci ku bëgg a participer ci Badr. Waaw, képp ku ci Yàlla dimbali ba nga not sa bakkan, am nga texe gudul dakk ba ila yawmi diin. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla xéer ñu ci. Waaw, te seytaane dafa bokk ci rôlam, daf lay rafetalal li ngay jëf ba mu jàpp ba nga jàpp ni dafa rafet.
Fekk ndekete dafa ñaaw. Daf koy nduróole benn genre nduróole boo xamee ak lu baax ba nga jàpp ni yow li nga nekk baax na. Waaw, ndax afara ayta man ittaxada ilaahahu hawa, maanaam dañuy dem ba jàpp ni seen bànneexu bopp, seen ay instinct mooy yàlla ji ñu war a jaam. Loolu nag wal iyaadu billah, yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla bu ñu yegg ci stade boobu, te képp ku ci yegg yàlla na ci suñu borom subhanahu wa taala jëlee. Stade bu doy waar la boo xamee ni si ni al awnul ilahi wal madadul ilahi wal inaayatu rabbaniya rek moo la ca mën a génne dugal la feneen. Kon di muslu rek, di jéem jéemlu ngir jaar ca yoon wa, yal na yàlla yombalal ñu ko, ndax amul lenn lu yomb lu dul ni yàlla moo ko yombal. Waaw, yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartahu tayassara. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa jàngale. Yàlla na nga leen yombalal lépp lu jafe, ndax lépp lu yomb rek yaa ko yombal yow sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag ne ci tey ñaan yàlla yombal. Waaw, ndax kenn yëggul ak boppam, kenn rek amul pouvoir mën a départal boppam, yeggal boppam. Kuy départ dañ lay pousse nga départ, kuy yeggit dañ lay jox ay instructions yi ngay tegu ba yegg ci. Yàlla nañu yegg, ñëpp yegg. Waaw, waaye góorgóorlu rek moo koy maye. Kon mu ngoog, loolu mooy jihaad ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote. Bul ni ghazwatu Badrin jeex na rek kon naa fi nekk di wax histoire ñoom Abubakar yi nag, ñoom Xuzayfatu ibnul Yamaan nag, nii lañ defoon Badar rek. D'accord, baax na trop di ko nettali ngir di ci jàngate, waaye quintessence ba dëgg, njariñ la dëgg mooy nga xam ne yonent bi bañ fa jugee waxoon na ni jihaad ju mag ji ñoo des. Aussi tamit nga am nga retenir que ni ña fa demoon ci ay saxaabatul kiram amoon jihaadu nafsi, doon xeex ak seen bakkan moo tax ñu dem fa, ndax naaj wu tàng woowee 17 fan ci weeru koor, nga xam ni fekk na maanaa nit ñi ñëpp épuisé ngir koor gu metti, ba pare def ko ci naaj wu tàng jër, tegale ko ay fan, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex xasdan li wajhillahi subhanahu wa taala. Loolu ku notul bakkanam mun ko. Kon dafay mat rek ñu interroger tuuti la góor ga waxoon. Dafa am góor gu bindoon daal ni suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu diggante ak mag ñu baax ñi, duwut rek mooy yonent bi mooy borom barrière or ba ca Medina. D'accord, loolu lu baax la. Du wut rek ni Sëñ Tuubaa moo julli woon ci géej gi, du wut rek ni Seex Sidi Hadj Malick moo defoon nangam, du wut rek ni maam Limaamu Laay maam nangam moo defoon nangam. Waaye njukkal giñ leen mën a delloo mooy nga fexe nosu ci seen mboor, fexe ba fa ñu jaaroon boo fa munta yeggit nga jaar ca yoon wa ba ñu xam ne jaar nga fa. Xataa yardaw anna wa yashkur, noonu la ko waxee, xataa yardaw anna wa yashkur, ba ñu mujj ñoom kontaan ci ñun, ah daal ñuy sant nag, te ñoom bu ñu santee rek suñu borom subhanahu wa taala sant ñu. Kon loolu moo tax ñu war di bàyyi xel bu baax a baax ci mel noonu. Waxtaanee mag ñi baax na lool, waxtaanee jaar-jaar yonent bi baax na alayhi salaatu wasalaam, waxtaanee leneen leneen baax na, waaye jéem di xencu mboor moomu baax na trop. Kon approche boobu ñu def mooy juste rek pour def benn étude de comparaison entre ki nga xamee ne si ni moom mooy Seydina Xuseyn ak maamam alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñaare képp ki nga xamee ne si sa maam daf daan def dox ci mbir, moo xam lu baax la moo xam safaan ba, la ko daan dal ci ay gàllankoor mën na laa dikkal, la ko daan dal aussi tamit ci ay mbégte mën na laa dikkal. Ndax alxuraan la, walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim. Kon dafa mel ni diggante Seydina Xuseyn maanaa itinéraire am ak yoonam dafa nuroog yoonu maamam alayhi salaatu wasalaam ci madadul malaika boobu nga xam ne cortège u malaaka lañ dikk nañ ngir fas yéene koo dimbali ci lii mu nekk, muy xeex bii nga xamee ne si ni namm na ko ak ña nga xam ne ñoo nekk Karbala. Malaaka yi dikk nañ wax ak moom ni ko yaa aba abdallah, sa wayjur sa maam suñ borom dimbali na ko ci lu bari, dimbali ko ci ay mawaqif yu bari, ci taxawaay yu baree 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 bare. Ñun nag dañoo dikke ndigalu suñ borom subhanahu wa taala ngir bëgg a ànd ak yow Kuufa, taxaw ci sa wet, ku la dóor ñu dóor ko, ku la ŋàññi ñu ŋàññi ko, ku la laal laal ñu. Mu ni leen nag moom Seydina Xuseyna, ah sama borom de doy na ma wuutal ci yéen.
La xaajata li bikum. Waaw, ndax boo ko firee soxloo ma leen rek, wax ja mën naa ci wolof, ci aada, wax ji mën naa gàtt, waaye suma borom doy na ma ci yéen. Waaw, doyloo naa sama borom wëlif keneen ku dul moom, ndax fa allahu taala yafalu ma yacha. Waaw, ñoom nag ñu ni ko suñu borom subhanahu wa taala moo nammu ci ñun ñu topp la, dimbali la ci sa ay noon ba duñ la mën a rey. Waaye mu jaar fa yonent yi alayhimu salaatu wasalaam jaaroon. Yonent bu ci mas a toll ci wàccuwaay bu mel nii, ku ci mas a toll ci situation yu mel nii, kenn rek ngay joxoñ, kenn rek ngay ñaan ci moom dimbal. Yusuf alayhi salaatu wasalaam, keroog bi ñu ko sànnee ci teen bi te ay doomu baayam ñoo ko ko def, waaw, ba ñu ñëwee ni ko dañ lay dimbali, lu mu wax? Suñu boroom yaraa maqaami saa, suñu boroom xam na sama situation actuelle, suñu boroom xam na ko, te moom rek moo apte pour jëlee ma ci. Mu ni ko maana du ma ko sàkku ci kenn, ndax it amul keneen ku fi nekk ci ku ñuy sàkkoo ci moom keneen lenn lu dul suñu boroom subhanahu wa taala. Moo tax mu tàggoo ak malaaka ya foofu, daal di nag continuer di dox di dox. Bi mu doxee ab diir, meneen mbooloo dikkal ko ci bokk ci mu'minul jinn, ñi nga xam ne ay jinne lañ, waaye ci jinne yi gëm suñu borom subhanahu wa taala la bokk. Bi mu ñëwet ñu nuyu ko, daal di wax wax ju rafet: yaa aba Abdallah, nahnu min shiatika wa ansaarika, fa law amartana bi qamci kulli aduwwin lak wa anta bi makanika la kafaynaak. Fa qaala lahum: juwiztum xayran aw juuzitum xayran, inni la uqaatilu ahadan wala ahadan yuqaatiluni. Thumma qaala lahum: amma qara'tum kitaab Allahi al-aziz almunazzal ala jaddi alayhi salatu wasalaam, amma itala'tum ala qawlihi taala: aynama takunu yudrikkum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, wa qawluhu taala: qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaaji'ihim, wa ida ana mittu li makaani fa bimaada tamtahin hadihi alaya, wa man daa yakunu saakinan fi buq'ati wa xufrati, wa innama alilmu inda Allah. Seydina Xuseyn dem na ba ci yoon wi, mu'minul jinn ñi nga xamee ni si nii ay jinn lañ yu bokk ci daairatul iman, ñëw gaaral ko ni ko: ah, ñun kat ci sa peuple lañ bokk, ci say awana lañ bokk, ci say nit lañ bokk, ci ñi lay dimbali lañ bokk. Aka neexoon nga dimbali ñu, ñu not sa noonu yépp. Boo ñu ko waxoon fii nga taxaw, daanu la servir puissance boo xamee ni si ni kenn attanu ko. Mu ni leen: juuzitum xayran, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye da ngay xam ni kii fi mu jëm, maanaa ñime na ko. Ku xam malaaka ak wàccuwaayam ci suñu borom ni mu toll ak dooleem, xam jinne tamit, jinne ju gëm suñu borom subhanahu wa taala, doole ji mu am, ñoom ñëpp kenn ku ci ñëw, ku ci nekk ñëw proposer la aide pour dimbali la te teg ko ci ndigal lu wér, ba pare nga rejeté ko. Loolu da ngay xam ni yow xam nga fi nga jëm bu baax a baax a baax, te dafa am koo doyloo. Donte ñii ñëw malaaka yi ci ndigalu suñu borom lañ ñëwee, mu'minul ji nit mën nañoo ñëwee ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, te bu boobaa du aay, ndax guerre la rek. Waaw, guerre moom boo amee xeer sànnil, boo amee dàll bu yàqu sax mën ngaa sànni, loo am baax na, mën na cee bokk. Ñii mëdët la rek, soldaar lañ yu àndoon ak moom, yu ñëw fekk ko ci mbir mi, ñu bëgg a ànd ak moom. Te ñami xeexali nañu toll, mën a kenn xamul nuñ toll ci mbooloo. Kon amoon na droit bu baax a baax a baax jël malaaka yi, nangu proposition malaaka yi, ànd ak ñoom. Amoon na it possibilité nangu proposition jinne yi. Te damaa jàpp ni bu ñu demoon benn malaaka képp bu expérimenté la ko suñ borom may ci doole, xajul ci mbooloo moom. Waaye ñoom ñépp da leen desal ginnaaw ngir Maanaam doyloo sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu leen juuzitum xayran. Waaye lam ca teg moo doy waar, mooy que ni daf leen a wax ni la man xeexuma ak kenn te kenn xeexul ak man. Ah, ñu ni ko Seydina Xuseynu, li nga wax ni nag doy na waar, ndax xeex bu toll nii nga war a dem dimbali ña fa nekk te mu leer la ni ñoom boo demee daañ la empêcher ngir nga egg ci sa objectif. Mu ni xeexuma ak kenn. Moom kon ba tey ci yoon bi mi ngi am conscience que ni xeex yi indiwu ko. Li ko indi mooy fexe yëkkati baatu Yàlla, défendre ña fa nekk min zulmil yazidiyin, fexe ba garantir leen ci seen sécurité ak seen stabilité. Loolu moo ko taxoon a jóg, muy ay valeur politique yoo xamee ni si ni kenn ku ci nekk war na koo jàng. Képp kuy njiitu réew, képp kuy prétendre à être un président wala ngay viser nekk un homme d'état, war nga bàyyi xel loolu. Xam naa waxtu wi xaw nañu xoj, dañuy wàcce foofu rek ba beneen yoon incha Allah ñu yeggale foofu ñu tolle. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.